Waaw, ñu ngi ñëw fii toog ak un grand champion, waaw, une ancienne gloire boo xam ne moom mooy ambassadeur u Pikine, mën nañ ko wax, moo Falaye Baldé. Tey ñu doxoon suñuy tànk, waaw, mu ñëw fekk fii Père Pape Diop Boston. Père, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay, di leen ziar yéen itam, Iba. Yow suma rakk nga, yàgg nañu. Ndax yàgg nañoo toog maak yow. Ancien gloire nag dafa bari te wuute.
Dëgg la.
Ndax defe naa doon naa ancien gloire sur le plan national, muy sunu bëre bi ñuy bëre, di bëre simple ak bëre dóor.
Bëre dóor.
Doon ancien gloire ci lutte olympique. Ndax doon naa ay yoon yoon champion d'Afrique, yow loolu wóor na la. Ndax jëli naa médaille d'or ba ca Algérie. Fii laa wàcce ak ay plâtre ak ñaari béquilles, ndax dama doon attaqué sama deuxième médaille d'or. Sama péroné fett. Ñu plâtré ma, ma ñëw ànd ak moom ñëw Sénégal. 2 ans après ma daal di demaat Égypte. Égypte si Égypte gi nga xam ne moom la Sénégal gagné, jël coupe d'Afrique bi. Mën naa ni loolu lu rëy la. Te it lu ma conforté la. Ndax man Égypte laa jëkk a dem à part Algérie. Dem dëkk bu naan Alexandrie. Jël médaille d'or ba. Doon champion d'Afrique. Jël médaille d'argent ba. Doon vice champion d'Afrique. Jël médaille de bronze au Maroc, ca Kala Casablanca. Jël naa médaille d'or en Yougoslavie, ci région bu ñuy wax Stuttgart. Preuve yëpp a ngi fi, médaille yëpp a ngi fi.
Lépp a ngi fi, dëgg la.
Invité nañ ma en France ca Toulon. Jox ma médaille d'honneur ak trophée. Président Abdou Diouf décoré na ma Lion d'or. Astaghfirullah, ordre national du Lion. Mais médaille baa ngi nii ak diplôme bi. Président Ablaye Wade ñëw au pouvoir. Jël ma maag Double Less ci lutte olympique. Décoré ñu ku nekk Lion d'or. Trophée yaa ngi fi. Diplôme yaa ngi fi.
Dëgg la.
Ba tax na def naa it ñetti Jeux olympiques. Def naa Munich 72. 4 ans après ma def Montréal 76. 4 ans après ma def Moscou 80. Kon defe naa ni j'ai représenté le Sénégal un peu partout dans le monde.
Un peu partout.
Kon yaakaar naa ni loolu warta fay.
Warta fay.
Warta suulu. Ndax président de la République yi fi ne, ku ne recevoir na ma. Macky Sall rek ma recevoir agul, te sama rakk la. Mu dellu doon sama kilifa. Te boo ko newoon kii kan la, mun la Pape Diop. Parce que taxaw na fii ne kenn mënta wax lutte fii ci réew mi, waxuma laa Pikine, te tuddoo Falaye Balde ak Pape Diop.
Pape Diop Boston.
Kon ñoo leen téyel racines yi ba ñu agsi fii. Pape Diop Boston amul koo xamul ci réew mi.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ni, Iba, yow yooyu lijaasa ku ko am ci réew mi warta fay.
Warta fay.
Ñëpp war nañ koo xam. Ndax bu ñuy def ancien combattant, ka demoon ca guerre baa tax taxawal fa réewam, wala mu taxaw ca frontière yi, aar réewam, bañ ko dugg réewam yàqu ko. Yooyu yëpp bu ñu ko tey taxaw tey 4 avril am, président de la République taxaw sargal ancien combattant yi, la ñu taxawal réew maa tax.
Dëgg la.
Kon man taxawal naa réew mi fu ne.
Fu ne.
Damm naa ci, gaañu naa ci, bëñ damm na ci, rentré naa hôpital, mais awma si dara. Waaye nag am naa Yàlla. Nit day gëm Yàlla. Amul li ma la lima lépp ci ay lijaasa. Tey xoola football bi, xoola basketteur yi, am nañ ci ay kër, am nañ ci alal ju ñu leen jox. Mais xoolal li ma rangale ci ay médaille d'or. Xoolal li ma rang doon ay champion d'Afrique. Xoolal li ma am ci ay trophée. Xoolal li ma recevoir ci ay président de la République. Xoolal loolu ni mu toll teg awma ci dara. Lenn day laa la xamal. Mooy à chaque fois am na ci koo xam ni kii nag, Iba, dinaa la ko wax.
Mooy kan?
Muy Youssou Ndour. Di sama rakk boo xam ne bii, ci lu kenn yëgul, tey laa ko mus a wax. Tey laa mus a wax lool.
Mooy lan?
Ci lu kenn yëgul.
Mooy lan?
Saa boo xamee ni bii nekk naa dans des difficultés, day yoxo si yónnee enveloppe, jox ko nit ne ko demal joxal ma suma grand frère. Kon kooku dinaa ko Félicité, di ko tudd.
tudd.
Ndax Nit la koo xam ne ki ci man, wax dëgg Yàlla. Doxaale ko, waxaale ko. Bu ñu dajee, bu ñu nuyoo sax, nit ñi da may la nga dégg ni naa mais comment Pape Diop nii la mel ak Youssou. C'est parce que Youssou day nit ku baax. Te ku la defal lu baax na nga wax ko. Xam nga nee naa la fii président Macky Sall fayal na ma clinique. Mënoon na ko ca bañ a fekk.
Dëgg la.
Waaye parce que Sénégal yëpp la fi nekkal. Waaye ak mbaaxam, ak bëgg nit, bëgg sportif, xam ne magam la.
Dëgg la.
Moo tax loolu am.
Waaw, mais feebar mu ngi tane bu baax, yaa ngi tane bu baax léegi?
Ah, mais xanaa ni may wax ak yow sax, boo ko déggee. Fi mu ne tey, boo ma gisuloon may wax ak yow ci téléphone, da nga naan dara jotu ko.
Dëgg la.
Maa ngi sant Yàlla. Parce que tey fii ma taxaw nii, soo maa ngi nii jóg taxaw. Tëdd bi ma tëdd sax moo tax. Waaye dama mënu ma woon a jóg taxaw.
Dëgg la.
Mënu ma woon a jóg taxaw. Yëngu nii sax mënuma ko woon.
Ndeysaan.
Bi ma demee ci docteur yi, xam nga lu ñu ma wax? Dañ ma ni gisuñ ci yow benn feebar. Analyse yëpp def nañu. Xam nga lu ñu gis ci yow? Weñ ñu diis yoo daan yenu ak tamponné bu ma daan tamponente ak mbër yi moo percuté ci samay yax. Loolu la.
Kon xale yi li ñuy def ni mun na leen arrivé ëllëg.
Attention, mën na leen arrivé ëllëg ci kaw bu fekkee ni bii fajuwuñu.
Fajuwuñu.
Parce que mën na percuter ëllëg. Parce que xam nga li ngay coono yi ngay daj ci bi ngay doonee ndaw. Boo demee ba doon mag, alors dégg nga ko, day daal di am fu muy fayu. Tey xoolal ba demee léegi maam góor, demal nga gis maam góor gi Njaay. Demal nga gis ay Mohamed Ali. Demal nga gis ay Faga 2. Ñooñu ñëpp dégg nga ko, lu ci nekk de feebar yi fe dara feebar sport ñu jëm mag mu ñëw ci mu percuté ci seen yaram la.
Mais yow da nga faqastalu, nu mu demee noonu?
Man dama fakka bëre Eumeu Sène ak Modou Lo. Laa génn jëm ci sama oto. Am na fiili courant yi yooyu yu dijj yooyu waa télévision yi branché.
Waaw, seen câble yi.
Waaw, voilà. Ci laa fakkastalu rek. Sëpp samay loxo.
So.
Mais amuma benn problème, musuma feebar d'ailleurs, musuma feebar. Moo tax ma xam ni Yàlla fu lu mu la teg rek, da nga koy nangu.
Kon da nga faqastalu.
Dama fakkastalu rek.
Daanu noonu.
Daanu sëpp samay loxo.
Oh.
Foofu laa jëlee. Alors dégg nga ko, feebar bi. Mais leneen te booba génn naa làmb ji ba pare.
En fait génn nga làmb ji.
Jëm damaa maa ngi ne maa ngi téye sama caabi oto. Jëm ci oto bi. Fakkastalu ci fii lii. Lii fi la problème ba amee.
Wala problème ba amee.
Ça fait 2 ans et demi. Kon maa ngi Maa ngi may sant itam vraiment docteurs yi Sénégal.
C'était en 2019.
Ndax vraiment fépp fu ma fa mas a dem rek ci docteur, defal na ma ay soins. Alors wax dëgg Yàlla, ma di leen sargal. Ndax nag foo nekk Yàllaa nga fa. Yàllaa ne fépp.
D'accord, mais est-ce que waa làmb taxawu nañ la taxaw bi war waa làmb?
Ndax boo dee Mësuma gis benn borom làmb bu ñëw fii ne ma salaamaaleykum.
Déedéet, dégguma.
Musuma gis borom làmb laa wax. Bu taxaw fii ne ma salaamaaleykum.
Borom làmb bi mooy waa.
Du promoteur. Am na sax ay lutteurs yoo xam ne musuma leen ay ñi ñuy wax VIP. Kenn musu ci taxaw ne ma salaamaaleykum.
Promoteur mosu fi teg tànkam.
Promoteur musu fi teg tànkam. Xëy na nag mbër yi nga xam ni comme mel ni tey Eumeu Sène wala ñu Boy Niang, xëy na daanañ fi ñëw, wax dëgg Yàlla. Ba ci combat ñoom, bu ñu amee combat, danaa leen gis sax ñu ñëw seet ma.
Dëgg la.
Waxtaan ak man. Parce que xam nga alkaati du bàyyi dóor.
Dëgg la.
Damay waxtaan ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaye li wërta leer mooy, dama ni la, amul lu kenn ku jóge ci problème bu làmb ku ma sa taxaw fii seet ma ne ma Pape CNG xaw ma sax ndax CNG am na ci réew mi déet.
Waa CNG seet si nañ la? Déedéet, dégg moom am nañu président CNG, Alioune Sarr nekkoon na fi.
Waaw, Alioune Sarr, ci jamonoy Alioune Sarr la boo gisee ma waxee la. Ku ne xam na ni CNG am na ci réew mi. Mais mosuma gis ku yilif CNG ba bi fi Alioune Sarr jóge léegi. Alioune Sarr sama frère la. Sama lépp la. Dëgg la, mësu fi ñëw. Waaye dem naa seeti ko ci feebar bi. Mu defal ma ay soins.
Defal lay soin.
Waaye ku ñuy wax ci lu jëm ci affaire làmb, musuma gis nit ku taxaw ci lu jëm ci problème mu làmb ne ma Pape Diop salaamaaleykum. Te li ma def ci réew mi fii.
Ministre des sports jaar na fi, yónnee na fi.
Ministère des sports xëy na Loolu la Yàlla dogal.
Matar Ba.
Mais gisaguma ko.
Gisagoo ko.
Daje nañu nag. Mu ne ma dinaa la recevoir.
Man fekk président Macky Sall di jaale ji Mbaye Guèye le Tigre de Fass bi gaañu. Moo tax président Macky Sall, de passage maa ngi koy nuyu. Parce que wax dëgg Yàlla, am na cof am cofeel ci sportif yi. Bi nga xamee ni bi tey taxaw nañu ci arène nationale. Président yi fi jaar yëpp, ku nekk wax nañ la ko. Waaye moom recevoir guñu sax te defal nañu arène nationale.
Dëgg la.
Ma di ko féliciter de passage. Matar Ba nag nit ku baax la. Nit ku am yërmande la. Gisee guñu maanaam ci kaw mu jóg seet si ma. Waaye dinaa la xamal lenn. Xam naa ni ku bëgg sportif la.
Dëgg la.
Parce que nag ñàkk fee ñëw di ma seet si rek du tax ma xarab ko.
Dëgg la.
Parce que Yàlla lu mu dogal rek mooy am.
Mooy am, mooy am, dëgg la.
Mais Matar, wax dëgg Yàlla, xam naa ni nit ku baax.
Dëgg la.
Xam naa ni président Macky di taxawoo sportif yi, noonu la leen di taxawoo ndax mooy loxo ndeyjoor.
Mooy loxo, dëgg la.
Donc kon en gros, maa ngi yaakaar rek ne toujours rek dina ma seet. Dina ndax sama rakk la.
Dëgg la.
Ndax Lamine Thiam Dogo mi muy àndal, du toog mukk te neew ko grand Pape Diop seetee guñu.
Dëgg la.
Waaye boo gisee yi fi jaar yëpp, xat-xat yi fi jaar yëpp, wax dëgg Yàlla, te ñëpp soxla ko, mën naa am loolu moo ko gàllankoor ba ñëwul ci man. May féliciter nag Manga 2, le président des anciens gloires. Voilà un gosse boo xam ne bii sama rakk la, daje nañ ci làmb, fekk na ma ci làmb, mais nit ku baax la. Ndax jël alalam sax di ko def ci mbër yi te état joxu ko. Loolu moom loo mën a seede la.
Dëgg la.
Ndax di mu doone président des anciens gloires, maay le deuxième vice booba, Double Less mooy premier vice président, ma doon deuxième vice président, en même temps porte-parole du mouvement. Kon xam nga ne am naa doole ci mouvement bi.
D'accord.
Mais li wërte leer mooy Manga, maa ngi koy ziar, di ko félicité bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais daal làmb ji daal, maa ngi wax ni képp koo xam ne ki tey da nga bëgg a làmb, ndax nit ki ci bi muy dund la mën a waxante ak yow, nga di ko dégg la bàyyi bu saaxo doon wax. Nit ki ci bi muy dund nga mën a taxaw, la mën a taxaw di wax ak yow. Waaye bu génnee àdduna du ngeen wax.
Dëgg la, dëgg
Kon li wóor te leer mooy boo seetee tey fañ daan toog ci président ancien gloire yi, Double Less génn na àddina, Mbaye Guèye génn na àddina, Boy Bambara génn na àddina, Moussa Diame génn na àdduna,
Sitafa.
Sitafa Thior génn na àdduna, Arona Mané génn na àdduna, Assurance Diop génn na àddina, Balla Gaye 1 génn na àdduna.
Assurance. Balla Gaye 1.
Xam nga
Ndiaga Sarr.
L'autre là, boo limee sax da ngay juum.
Dëgg la.
Waaye ñooñu ma lim ñëpp, yal na leen Yàlla jéggal te yërëm leen ci barke Mouhamad, barke Cheikh Ahmad Tidiane.
Amiin. Amiin.
Ndax nag gis nga, jeune frère, autorail bii ngay gis muy daw, mi ngi mel ni àdduna autorail la. Yàlla moom autorail bi. Ñun ñëpp nag ñu ngi ci biir. Ku àgg sa gaar rek da ngay wàcc.
Allahu.
Gis nga ñoom Double Less dañoo àgg seen gaar wàcc. Ñun nag Yàlla nañu ko Yàlla yéex a ñu yàgg leen a ñaanal.
Amiin.
Waaye ku ci nekk di nga mas a àgg sa gaar wàcc. Kon ja doon xale du tey jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Doon mag du tey jaamu. Ñun ñëpp dañu war a continuer jaamu ji Yàlla te delloo si suñu xel. Ndax diggante bi ngay déggee ngone si, dégg ngóor si, dégg góor gi, xoolal sama sikkim bi ni mu weexe.
Dëgg la.
Mais bi ma doonee ngone si, mais aw ma sikkim.
Amoo sikkim.
Bi ma déggee ngóor si, aw ma sikkim. Mais tey dégg naa góor gi, sikkim baa ngi nii weex tàll.
Waaw, dëgg la.
Kon donc kon nit ki day sant Yàlla. Ndax dafa am benn waay bu ñëw fi fekk ma toog, mu ne Pape Diop laa doon seet. Ma ne ko maa ngi nii. Mais daf ma xoolaat ni ma yow yaay grand Pape Diop. Ma ne ko waaw. Mu ne ma mais sikkim bi. Ma ne ko sikkim bi juddu waale wu ma ko.
Wallaahi.
Bi may juddu indiwu ma dara. Ndax bi may juddu, li ma indi kay ñett rek laa indi.
Mooy lan?
Jooy yu bari, kawar gu sëq lépp, deret yu bari, ñu raxas ba mu set teg.
Wallaahi.
Kon bi may ñëw indiwaale wu ma dara.
Dara.
Kon leneen lu ma fi def rek, maa ko defal sama bopp.
Dëgg la.
Kon jaamu Yàlla, doon gone bu mu tee nga def ko. Nekk ci sport bi, parce que sport bi day jeex.
Day jeex.
Boo gaañoo bokkatoo ci. Boo néewee doole bokkatoo ci. Maay Pape Diop, ñaata médaille laa la limal fii?
Bari na.
Doon champion d'Afrique. Ñaata médaille, ñaata trophée. Mais tey bi ngi nii tey samay doom ñoo toll ci bëre. Moo tax may ñaanal VIP yii ñuy wax. Mësuma leen a gis de.
Kenn mu si taxaw ne ma salaamaaleykum. Waaye Yàlla na leen Yàlla jàmmal fu ñu toll. Yàlla na leen Yàlla defal barke ci seen li ñuy am. Ndax man bi may bëri ci 2 millions, 2 millions 500 laa toll. Muy deux fois sama combat Mbaye Guèye. Tey làmb jaa ngi ci 100 millions. Kon sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Yàlla na leen ci Yàlla defal seen barke. Yàlla na leen ci Yàlla may la ñu bëgg. Waaye daal
Mënuñu waxtaan nag te jógewuñ fi, père, te waxuñu waxu làmb tuuti.
Waaw.
Mooy làmb moom bu ñuy wax Pikine la. Pikine moo am ñetti kuy.
Waaw.
Mu nekk Eumeu Sène seen mag.
Waaw.
Boy Niang 2, Ama Baldé.
Waaw.
Lan ngay wax seen ànd boobu ñoom ñett, lan nga leen di digal?
Seen ànd boobu xanaa Yàlla def ci barke. Moom laay ñaan. Ndax xam nga bu fekkoon ne bi dañuy daje ci man toujours, dinaa mën la leen boole ne leen lii ak lii ak lii, comme ni ko Falaye Balde daan def. Falaye Balde suma grand la bu baax a baax. Ndax jàppale na ma ci làmb. Mu doon nit koo xam ne kii, wax dëgg Yàlla dama ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Moom Falaye. Waaye xale yi tey, ndax nun dañ daan jóge fii dem ci moom toog, muy tudd kii di tudd kii di tudd kii. Tey nag xam nga liñ naan alal bu la duggee, mooy meloo woon nii. Il faut nga delloo si sa xel.
Dëgg la.
Parce que tey mënuma jël sama oto naan maa ngi jóg. Sama oto ngi nii bâché yi buntu kër gi. Dawal ma ma ko doon dawal di dem di wëri gaa yi, mënatuma ko.
Dëgg la.
Damay woo sama chauffeur rek ne ko kaay nga yóbbu ma. Mais li wóor te leer mooy ñoom itam war nañoo delloo si seen xel di daje. Ndax ànd na am nga àndu nag ki béjjënam. Dañuy dànnante rek mais duñu laalante. Yooyu nag moo baaxul. Nit li mu nekk da ciy nekk. Dañu war a toog ñoom seen jëm bopp di daje. Ama seen Ama Baldé, Boy Niang, war nañuy gise toujours di waxtaan parce que du ñu bëri ci àdduna. Kon war nañuy gisee seen biir ñoom itam, di sottante ay xel, di sottante ay xalaat. Mais man Mbaye Guèye bokk ñëwoon écurie, mais dama daan toog di sottante ak moom xel. Boy Bambara daan ñëw sama kër. Double Less da daan ñëw daal ma na ma madame defaral café. Kon nga xam ne nous ne sommes pas des ennemis mais nous sommes des adversaires. Kon dégg ko, bu fekkee ni bii dañoo bokk benn kuréel di défendre les mêmes couleurs, dañoo war a gisante di toog parce que ñoom pikinité la ñu wax. Kon nañu toog di waxtaan, di sottante xalaat, di jëkk di xàccendoo, di dóorandoo. Loolu mooy waxe dëgg. Waaye kee nekk fële, kële nekk fële, kële nekk fële, ñu naan pikinité, koo ca laaj ñi kañ nga gëj a gis ak sa morom, mu ne war na mat 6 mois de wala war na mat un an. Loolu du pikinité.
Loolu pikinité.
Pikinité dañoo war a toog di waxtaan, di xàccendoo, di dóorandoo. Parce que nag ñooñu fu ñu defee bloc kenn mënu leen de. Ama seen fii, Boy Niang fii, Ama Baldé fii, ak yeneen i mbër yoo xam am na yeneen i mbër yoo xam ne ay kii ne wax ay soq ngi fi, ay Njaga Jóob sama doom bi ñu ngi fi, ay Boy Ferraille ki, ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñii ñu ngi fii ay relève lañu. Donc kon ñoo ñëpp Pikine, couleur yi Pikine la ñuy défendre. Kon war nañuy waxtaan.
Dëgg la.
Di nuyu nag toujours sama benn mbër. Moom laa mas a am ci mbër, muy Moustapha Gueye. Voilà un gosse boo xam ne bii de suma rakk. Doon koo xam ne kii ku ko mas a bëgg laa te du ma jóg ti du ko bëgg. Xëy na danañuy gise gëj a gise yenn saa yi ndax activité am. Waaye Moustapha làmmiñam du ci dindi sama tur. Foo ko waxee mu ne Pape Diop sama mooy sama grand frère. Pape Diop mooy sama mbër. Pape Diop li mu fi def. Donc kon Moustapha ni mu doone woon sama mbër, doon sama rakk, jusqu'à présent noonu la Moustapha Gueye doone. Ni may félicité Manga laa koy félicité. Pala Diop mi nga xam ne mooy sama loxo, xam nga Pala sa xarit la. Mooy sama loxo moom itam ci làmb. Ndax moom laa fa yóbbu lépp lu fa xew rek. Dégg nga ko war mooy ñëw, dégg nga ko ne ma lii ak lii ak lii ak lii. Promoteurs yi nag, lépp lu ñu am ci làmb rek, Yàlla na ci Yàlla def barke.
Amiin, amiin.
Parce que promoteurs yi, bu doon ñoom, làmb ji du tëgg de.
Du tëgg, dëgg la.
Ndax ñooy fay mbër yi. Te kenn du fecc Yàlla naa dee. Kon ku ma ci seet ku ma ci seetul, maa ngi lay ñaanal Yàlla parce que buñ ma fayul it, ñu ngi fay ñoo xam ne ñi ñoo leen téyel flambeau bi ba ñu ñëw.
Dëgg la.
Ñuy jëm di dundal seen njaboot. Kon tous les promoteurs du Sénégal, aw ma ci xàjj, aw ma ci seet. Plus particulièrement Serigne Modou Niang. Serigne Modou Niang bi may bëre mbapat lay toog ci suuf. Xam nga kooku duma ko dendal ak benn promoteur. Ndax kooku day sama rak. Te tey su ma sëqatee léegi Mu taxaw wala mu wëlbati gis sa keroog bi sama yaay génn àdduna.
mu taxaw.
Ma war a dem Italie, sama yaay dafa génn àdduna. Ma suul ko ci 2 heures. 7 heures pile ma jël vol.
Wuti Italie.
Ndeysaan.
Te maa ngi lay wax ne la bi ma demee Italie, wax dëgg Yàlla it maa ngi sant booba. Waaye seet si bi ma nit ñi seet si fii, nga xam ni de awma temps wu toog wala ma faju. Moo tax ma dem Italie pour 3 mois. Sama doom Ndiaga Diop moo jël billet, visa ak lépp, yóbbu ma. Mais teewul, comme li ma la waxoon rek, dem naa ba fekkee sax lutte MMA bi, ñu di ci def ay pratique ki théorie. Alors am ñoo xam ne ñii ay entraîneur la ñu doon pesé wu, présenté wu ak ay directeur technique. Mais bi ma ñëwee génnee samay lijaasa ci benn salle ci Milan, salle bu mag, mais dañ ma ni yow dépassé nga entraîneur, directeur technique nga war a doon. Ndax xam nga boo nee deux fois champion d'Afrique, deux médailles d'or, benn yoon vice champion d'Afrique, médaille d'argent, que doonaat triple champion d'Afrique ci au Maroc, indi médaille de bronze, jël médaille d'or fële ci àll kii dëkk bu ñu naan Stuttgart ca Yougoslavie. Bi ma génnee médaille yooyu ak lijaas yi ma président de la République, sama médaille ordre national li, mais dañ ma ni yow dañu lay maintenir, def la fii directeur technique. Mais dañ ma def, dañ ma ci saa si gars yi doon pesé wu ay candidats yi, dañ maa def directeur technique, jox ma ay ñetti trophée, ne ma trophée bii sa trophée la ak médaille d'or. Ne ma trophée bii nag dañ koy sargale sa njiitu réew ak médaille d'or bi, muy président Macky Sall. Beneen trophée bi ak beneen médaille d'or bii dañu koy sargale sa ministre des sports. Ñu jox ma ñetti médaille d'or, ñetti trophée. Photo yaa ngi fii, danaa ko génne sax, bu la neexee ngeen jël ko, parce que loo gis day am preuve. Indi naa trophée yi, indi médaille d'or yi. Toogaguma kilifa yi ku mel ni Matar, toogaguñu, mais sifflé naa ko ko, ndax wax naa ko ko. Te Tey bu ma recevoir woon itam, ma génnee trophée yi, génne médaille d'or yi, Ne ko bii sa bos la, bii bu président la ak seeni trophée.
Dina ko dégg. Jox ko.
Sama bos nag dama ko denc ci kaw am ku ma ko war a jox.
Incha Allah.
Am na koo xam ne kii moo war a téye sama trophée, ma yëkkati médaille d'or bi solal ko ko devant le président de la République.
Incha Allah.
Mais kooku dama koy nëbb, du ma ko wax.
D'accord.
Ci kàttanu Yàlla yeneen bi.
Donc tey kii lañ leen andiloon, Pape Diop Boston, am contentement trop, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wëral cër yi.
Amiin.
Di ko ñaanal gudd fan ak wër.
Amiin.
Li mu def si làmb livre la, monument la. Donc ku mel ni tey bu tëddee ay depuis 3 ans, 2019 ba 2022, monde de la lutte waroon kër gi tey waroon na fi fees dell.
Wallaay.
Mais Yàlla dogalagu ko.
Yàlla dogalagu ko.
Incha Allah.
Moo tax du ma ci en vouloir kenn.
Du si en vouloir kenn, donc Ñu ngi koy ñaanal wër ak tan.
Waaw, du ma en vouloir kenn.
Na gars yi jóg ñëw seet si suñu père. Waxtaankat la, ah, moom bibliothèque la.
Te nag doguma la.
Donc
Sama moromi mbër yi nga xam ne ñu ngi tëdd feebar, yàlla na leen Yàlla yëkkati.
Jërëjëf.
Ñoom Mohamed Ali, yàlla na leen Yàlla yëkkati. Ñoom Faga de, Maam Gorgui Ndiaye ak ay Yaako Sarr. Mais dégg naa sax Yaako, wax dëgg Yàlla, fi mu ne mi ngi tëdd tëddaay boo xam ne bii jar naa dimbali, jar naa seeti.
Incha Allah.
Wax dëgg Yàlla, man mii maa ngi pare sax pour dem seeti ko.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, comme Yàlla ngi may may tan gii, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Di sant Yàlla yéen tamit sëñ Babacar Sy, ndax lu ma am ci àdduna ci mu ngi jóge ci Yàlla, jaar ci yeneen bi, jaar ci Alaaji Maalik, jaar ci sëñ Babacar, jaar ci, dégg nga ko, sama wasila muy sëriñ Mansour Sy borom daara ji. Moo tax sama rakk yooyu nga xam ne ñoo nekk Tiwaawan, di sëñ Cheikh ak sëñ Habib, di doomi borom daara, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Di nuyu itam Sidi Aboubacar mi nga xam ne mii mooy sunu wasila, ndax moo fay Alaaji Malick tey. Yàlla na Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér.
Amiin. Amiin.
May nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke, moom itam moo fi nekkal sëñ Touba, yàlla na ko Yàlla jàmmal.
Amiin, amiin.
Ki nga xam ne kin mooy sëñ Bas mi nga xam ne mooy porte parole am, dama ko def sama soppe, ndax bu dee wax danaan Yàlla nee na, yonent bi nee na, alxuraan nee na, sëñ Touba nee na, xalifa bi nee na, du ci yokk virgule, du ñu ci wàññi virgule.
Jërëjëf.
May nuyu nag Ahmadou Kara Mbàkke bu baax a baax a baax, ndax am na ay taalib yoo xam ne ay bras droit am lañu, ñu ngi Italie, taxaw nañ ci jàppale ma vraiment Italie, di ñëw di ma seet ci sama kër doom guddi ak bëccëg, ku mel ni làmp di nga xam ne kii léppam la. Di ziar itam ki nga xam ne sëñ mooy sëñ Mamour Mbacke. Sëñ Mamour ñoo àndoon màkk, di doomi sëñ Fàllu. Keroog bi ñu àndee màkk, maa ngi moom, sama lépp moo ko yor. Te itam May gërëm aussi ki nga xam ni ki tey keroog bu ma jógee Italie, indi sama doom yëkkati billet Makka jox ma. Damaa ñëw, mu ne ma sa billet boobu denc ko, nga def ko argent de poche, man maa lay jox billet Makka. Booba temps maa ngi doon chargé de mission du président de la République ci jamonoy maître Ablaye Wade, nekk la présidence. Nda jigéen ju baax yéeg doonoon ministre tourisme, doon koo xam ni kii it fii la dëkk Pikine, dëkk ginnaaw raay. Ba ma ñëwee, mu ne sama nit rek la may wooye, moo yëkkati billet Màkka. Booba mooy ministre tourisme, ne ma Aminata Lô Dieng, ne ma sama nit, sa billet Màkkaa ngi nii. Ma ne ko ma samay doom jox nañ ma bi, bu ne ma dama ni sa billet Màkkaa ngi nii ak sa devise ak sa lépp. Ku la defal lu baax it nga gërëm ko.
Jërëjëf.
Kon maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm, dégg nga ko, sëñ Abdou Karim mu baax mi nga xam ne doomi sëñ Fall, moom itam samay doom am na ci ñoo xam ne ñii seen sëriñ la. Donc kon damay gërëm ñëpp, di gërëm le colonel Bara Fall mi nga xam ni moom itam ancien douanier la, di ancien colonel à la retraite. Di gërëm Iba Fall, moom itam di douanier, di bàyyi Mama Fall. Di gërëm Góon di transport, di doon ñoom. Xam nga ñu la nit bu la jàppale war na bu tey yow ku mel ni yow boo ñëwee toog ci man, ndax samay affaire bu suuloo yaa koy sulli. Ku mel ni tey Yuusu bu suuloo moo koy sulli, ndax tey ci seeni kii laay toog. Ku mel ni Bekaay Mbay, ku mel ni góor gi Jaañ, nga xam ne moom itam Ngañ Jaañ, papa ma nga ne la moo sifflé sama combat ak Papa Kan, ndeysaan. Xam nga ñoo ñëpp dama leen di sant, di leen gërëm. Di wax daal en gros, xam nga ku lim da ngay juum. Mais tey ku mel ni Aldemba Sëy, ay Racine Sall, ay Mor Mbeng, ay Babacar Mbondo Mbaye, ñoo ñi nga xam ni ñëpp tey dañoo àndoon ak doomi sëñ Cheikh Mbacke ji nekk banque USB, ñëpp jàppale ma ba ma agsi doon tey un vrai champion, un grand champion, doon ko ci Sénégal. Tey bi may dem itam di taxawal réew mi, ne la wër wër Yàlla ni demaluma musulman yi rek, dama demal it borom waa jàngu bi, ndax catholique ak chrétien, nous sommes condamnés à vivre ensemble. Te fii ñu ne ci réew mi, xëy na bokkuñu diine, waaye noo bokk Sénégal. Kon bu may dem doon champion d'Afrique, Afrique gépp laa fa demal. Kon may sama mbokki chrétien itam, maa ngi leen di nuyu, waa jàngu bi. Xam naa ni itam ndax am naa ci ay supporters yoo xam ni gis naa li ñu daan daj ci man. Kon sama mbokki chrétiens yi, maa ngi leen di sargal, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla fu ma toll. Sama mbokki jullit yi itam, maa ngi leen di ñaanal fu ma toll, Yàlla fu ma toll. Fi nga xam ni ndax tarixa yi ñoo wér ni moo tax bu ma daan bàkku di wax naan Yàlla ak yeneen bi ak Cheikh Tidiane Serif ma ca Faas, jiili ca Baxdaad, Bamba sa Touba, Sadibu Nimzaat, Limaamu Laay Yoff, Bu Kunta Njaasaan, Cheikh Umar Foutiyu Taal, Alaji Malik ci Tiwaawan, Cheikh Islam ca Kaolack. Mais xoolal ñooñu sa waay, ñoo vérifié Sénégal. Moo tax Sénégal fit na xaju fi. Yal na Yàlla tàppe xol yi, li sunu maam al ju baax ji Alaaji Abdou Aziz daan wax, yal na Yàlla tàppe xol yi.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñun ñëpp ñu ànd. Waaye nag maa ngi leex benn affaire.
Waaw.
Na nga fexe ba lii ñu waxtaanee ci suba gi nga yéema, na nga ko teg intégralement.
Incha Allah.
Ma di ko dégg, suñuy bokk kontaan.
Jërëjëf.
Waaye le monde de la lutte, maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Di wax Matar nag, maa ngi koy xaar ndax dafa am lu ñu war a waxtaane. Comme dégg nga ko suñu waxtaan, ndax wax nañ ni borom bi tabaraka wa taala, bu fekkee ne bi da ngaa soxla ci moom dara dib jullit, da ngay jaar ci bunt bi. Te bunt bi mooy rasulillahi. Kon nag comme moom itam suñu diggante ak Macky Sall mooy bunt bi, damay jaar ci moom pour wax ko, ndax xam naa ne war nañoo toog jataay, ma génn yi ma war a génne. Ndax bu ma demee ba ñu dema defal nationalité italienne, da def ma directeur technique, defal ma carte d'identité italien, defal ma carte séjour, defal ma carte sanitaire. Loolu yëpp ci sport la, ndax tombé ay moo waral ay gaaf. Kon président Macky Sall maa ngi koy gërëm, di gërëm nit ñëpp nag.
Jërëjëf.
Képp koo xam ni kii yaa ngi indi jàmm ci réew mi, maa ngi lay tàllal loxo.
Donc tey ñoo ngi ànd toogoon ak Père Pape Diop Boston, di leen jox rendez-vous ak beneen ancienne gloire. Dañ sol sunuy dàll seeti ko. Di la wax jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, ñi nga xam ni dañoo feebar nag, na nga leen seeti.
Incha Allah dinaa ko def.
Ndax gis nga ñi ma la fi limal ne génn nañu àdduna.
Dinaa leen seeti.
Ñoo ñëpp da nga daan toog ak ñoom.
Waaw, dëgg la.
Dañ daan dox di wax, di dóorante ci làmb ji, di indi ay di indil nit ñi ay xol yu sedd ci làmb ji. Tey génn nañu àddina.
Yal na leen Yàlla teeru ca tabbi àjjana yi.
Amiin, amiin,
Tey jii ñoom du ñu nu fekk, ñun ñoo leen di fekk ci fekk Yàlla na yeex. Waaye li wóote leer mooy tey waxtaan wii nu waxtaan, waxtaan wu am solo la.
Jërëjëf.
Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Iba Kane, une fois encore, yal na la Yàlla jàppale.
Amiin, amiin.
Jàppale Moustapha Niang mi di nit ku baax moom itam.
Moustapha Niang.
Ndax ba ku nee naa la fii ma tëdd ci lal bi, bu dul woon yow, presque balaa maa jóg dana xaw a naaj.
Dëgg la.
Ndax damaa guddee tëdd. Ndax dama génnoon ci guddi gi. Xam nga am na ci soxla yoo xam ni su ma taalee sama oto itam, il faut que dégg nga ko, guddi laa koy mën a dox.
Guddi nga koy Dëgg la, jërëjëf.
Ndax bëccëg bi foo génn, waa Pape Diop, Pape Diop, Pape Diop, Pape Diop, am na yoo dox yoo xam ne doo ko mën a dox.
Doo ko mën, jërëjëf.
Donc kon maa ngi sant ñëpp di leen bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ñaan ci kàttan Yàlla Yàlla nañu Yàlla jàpp.
Merci. Amiin, jërëjëf. Maa ngi leen di jox rendez-vous si beneen émission ak beneen ancienne gloire, incha Allah, si weer bi. Jërëjëf Pape Diop Boston, yàlla na Yàlla wëral cër yi.
Allahumma amin.